Su ko defee ñu teewlu kàddu Sëriñ Mor Khary Gueye, moom mi nga xam ne mooy wax ci turu mbootaayu daaray alquran yi nekk ci Sénégal, ci faron bi nga xam ne mooy banqaas bi nga xam ne moo féete Thiès. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنعتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطاهرين وصحابته الهادين المهتدين إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ki yëkkati kàddu gi mi ngi tudd Mouhamed Lay, di yëkkati kàddu gi ci ndigalu Sëriñ Mor Khary Gueye mi nga xam ni moom la Yàlla teg ci bopp Rabitatul Madarisul Quran fi farxi Thiès. Rabita bi nag di mbootaay goo xam ni mi ngi ëmb mboole mi daara yi nga xam ni ñi ngi taqoog seeni daara di sonn ci xale yi ñi mokkal alquran di ko bind, ñu leen di jàngal xam-xam, di leen yar. Fa tabaarakallaahu, sëñ Mouhamad Yaasin mii di kenn ci mbooloo moomu ak sëñ Souleymane Ndong mii ñu fi fekk. Waaye sëñ Mor, sëñ Mouhamad Yaasin, ñi ngi lay nuyu di la ndokkeel ci turu rabita bi. Tabaarakallaahu, taxawaayam mën na koo may lu ne, ndax mbooloo mi mu bokk muy rabita, sart yi mbooloo mi di doxe yépp respecté na ko. Waaye fa tabaarakallaahu, lépp lu rabita bi soxla kenn mënu ko ci. Rabita bi nag mi ngi juddoo ci sëriñu daara bu amoon jafe-jafe, ñu téye ko ci prison bi. Mbokki sëriñu daara yépp daje ci tribunal bi. Keroog dañoo wax ni bu ñu ko bàyyiwul, benn sëriñu daara dootul ñibbi. Bi ñépp dajee, ñu xool pexe amul, Yàlla mu bari sutura mi dogal keroog lañu ko bàyyi. Ah, ñu gunge ko ba Tuubaa ga mu dëkk. Keroog bi ñu demee ci kër sëriñam, mu ni mbooloo mu mel nii nosewoo nii ëpp nañu bàyyi ko mu tasaaroowaat. Kon nañu tënke mbooloo mi, boole leen ba bu ëllëgee bu daara bëtam bu xonqee, ñu xam ne am na fu mu ko mën a jooytoo. Fa tabaarakallaahu, mbooloo moomu nag ñoo tudde seen bopp Rabitatul Madarisul Quran fii ci Thiès. Nag Sëriñ Mor Khary Gueye mii ci sunu ginnaaw mooy njiit li. Waaye ñuy ñu am taxawaay, bari na sëriñu daara bu am jafe-jafe, média bi jotu ci, rabita fa jaar. Bari na sëriñu daara bu nekk ci prison bi, danañu fexe ba mu génn, te léegi-léegi kenn du ko yëg. Defe naa bi ci mujj bi ñu nee suba la korite la. Rabita mbooloo la moo xam ni balay am jàmm rek daa fekk sëriñu daara yépp ñi ngi ci jàmm, nekk ci seen xalqa yi di jàngale. Feeg loolu amul, am na comité boo xam ni seen liggéey mooy fexe ba sëriñu daara bu ne ci jafe-jafe ñu fexe ba taxawu ko. Yàlla dogal ñu jiital ñu ca. Kon fa tabaarakallaahu, mbooloo moomu ñoo ñëw tey di ndokkeel ci seen mbokk daara, seen njaboot, kenn ci mbooloo mi, fa tabaarakallaahu, di sëñ Mouhamad Yaasin mii. Ni ma ko waxe léegi, di ko jàmbaar. Waaye nag boroom xam-xam yi ñooy wax ni wala xarwa an yaxtul fata aswa walidihi. Ñuy wax ni doom du kéemtaan, bu baayam baaxee mu jaar ci tànki baayam, loolu du kéemtaan. Te ku xam sunu maam, maam Mor Diop ca Ndar, lu waay gàtt gàtt nopp ci miim réew dégg nga jaloorem ci alquran. Kon Mouhamad Yaasin bu ñëwee fii ci tund wii di Thiès, ñëw ci ngent, am fi taxawaay bii mu fi taxaw, ñëw ci rabita bi am fi yitte jii mu fi ñëw, ku dellu gannaaw xam ay magam, xam ay waajuram, di nga yëg ni loolu la xërwa. Kon yal na Yàlla lafal ko cat, Yàlla na Yàlla gën a sàmm daara ji, yàlla na Yàlla gën ko barkeel. Waaye ñu ngi seedeel ay mbokkam, di seedeel ay kilifaam, di leen wax ni kii ngeen bàyyi fii mu toog dey, bu woy juruma ñëwoon itam du soppi toogaayam.
Jërëjëf.
Kon nag ñi ngi gàttal kàddu yi foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi fi daje yépp ak bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di maase di leen nuyu, tey di jiital nuyoo bi ci sunu kilifa yi toog ci jotaay bi te ñuy wuyoo Mbakke, ndax jotaay boo xam ne ay taalibe ña nga fa, ku bàyyi ko ci Serigne Touba teew fa rek, ñoom ñooy borom jotaay bi. Waaye it rawante na ak Serigne Touba, cër bi mu am ci alxuraanul karim, su fi waa këram teewee, bu ñu leen nuyoo, nuyu nañ mbooleem jotaay bi yépp ci turu Serigne Saliou Touré, ci turu jëwrinam Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Di nuyu, di beral ak nuyu ak cant Serigne Mouhamad Yacine Diop, moom mi nga xamante ni it liggéey bi mu ngi koy liggéeyal islaam ci gox bi. Ñu ko ci sant bu baax ci turu sëriñ bi ak mbooleem rabitate bi ñoom ñëpp, di ci jiital Sëriñ Mor Xari Gueye, moom mi nga xam ni moom liggéey boobu moo ko jiitee, te xam nañu taxawaayam bu baax a baax, ni ko ki jël kàddu gi léegi leerale, muy taxawaay boo xam ni mënul woon ñàkk cib taxawaay, ndax alxuraan day loo xamante ni mënta ñàkk ci jenn jamono, ndax ba nga xamee ni sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi, problème bu musa taxaw, buñ ca jaaxlee, solution bi mooy doon alxuraan alkarim. Luñ ko lépp lu taxaw, buñ ko ko laajee, day déglu boroomam. Su boroomam wàccee aaya, aaya booba kat mooy sottal loolee. Loolu di wàcc, di wàcc ba yegg ci ni maa faratna fil kitaabi min shay'in, téere bi bàyyiwul dara. Kon noonu nga xam ne it noonu la alxuraan wàccee, àddina ci alxuraan ci la defaroo. Kon buñ ko sàgganee, luñ ko sàggane sàggane it, moom du réer, ndax boroom mi ko wàccee moo ni maa koy sàmmal sama bopp, waaye sàmm gi mooy ndimbal na ca fekk loxol boroom. Ku ne xam ne ndaw ñiy toog, sàmm googu suñu boroom wax mooy nekk gi mu nekk ci dënni ndaw ñi, ñu màggaale ko. Loolu mooy sàmm alxuraanul karim. Kon sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax moom bi muy ñëw Cees, liñ ko fi indee woon mooy lu mel nii, ndax bi muy ñëw Sëriñ Saalixu Mbakke da ko booleeg 100 donga, ne ko maa ko tàmbalee ci liggéey bi. Kon loolee daara la njëkk a samp, yor daaraam, ñu fay mokkal alxuraan, di fa bind kaamil, di fa jàng it xam-xam. Kon ku ne xam na ni fu mës a dégg ñu ne kii ab sëriñu kuy jàngale la ci alxuraan, faw mu teral ko, faw mu fonk ko. Loolu sëriñ Mouhamad Yaasin mii xam na ca dara, keneen ak keneen xam na ca dara. Kon kàddu yi dañ koy gàttal, muy kàddu yi nga xam ne mënul ñàkk ñu yëkkati ko ci rek ci turu Serigne Saliou Touré. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum. Kon ñu ngi jéggalu, fàtte dafay am. Dañoo teew ci jotaay bi, fekk fi sunu waayjur Serigne Amdi Touba Ndiaye, te moom fu ñu ko fekk mën na faa teewal Serigne Saliou Touré. Mën naa ne kàddu gi ma yëkkati, mënoon naa ko bañ a yëkkati, toog mu yëkkati ko. Ma jëmoon ci moom, waaye gàttaay bi ak ni ma bëggoon a tënk rek bañ a kii, Tax ma fàtte loolu, waaye ñu ngi koy jéggal bu baax. Jërëjëf.
Ali min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu jataay gi ak waa jataay gi, di nuyu kilifa yépp, di góor di jigéen, mag ak ndaw. Xam naa suñu kaddu daanaka dañ koy soppi rek, def koy kadduy ñaan, te mooy ñaanal sëñ Modou Yacine, Yàlla gën ko fee ba te mu ànd ak wér ak wérle, Yàlla musal ko te lafal ko cat. Waaye it suñu xel it du deñ mukk di fàttaliku jëmm ji nga xam ne moo jàpp ci loxo teg ko fii, muy Baye Habibu. Ndax wolof dina wax ne fu mbaax nekk, ku baax moo ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag defarkat la. Kon sëñ Modou, li arab di wax ne la shukra alal waajib, waaye bal a shukru alal waajib, ne nit ki def la ko war, cant mën na caa ñàkk, ñu ne axa kañ, kooku rek a jara sant, ndax nit dara war na ko te defu ko. Kon ki nekk ci li ko war waaye defee ko defin gu rafet, kooku jar naa sant, jar naa gërëm. Waaye ma ne cant yépp ñu soppee ko rek def koy ay ñaan. Mos na ma di waxtaan ak moom benn bés, moom mi mu ne ma kuy bu di ñu ñaanal gudd fan ak wér. Kon loolu rek lay dellusiwaat. Kon ma koy sakku ci mbooloo mi, di koy sakku ci soppe yi, ñu ñaanal ko Yàlla gudd fan ak wér, ndax ku yokkul danga wàññi. Doomu ñay desu ko ñaanal rëy, waaye ñaanal ko gudd fan, te kii doomu ñay la. Sëñ Modou, kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga egg ni yoon, ndax wax dëgg Yàlla yokkuteef la ci ñun, waaye yokkuteef la ci koñ gi, yokkuteef la ci lislaam gi. Loolu daal moo nekkoon suñu kaddu.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf imaam Ibrahima Soor. Xam naa kaddu giñ ci toftal mooy kaddu ndeyu daara yi. Ki nga xam ne mooy wax seen tur mooy soxna Marème Ndiaye Pa Abibou Diop.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulilah. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp ñu toog fii yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di sant bu baax a baax a baax Sëriñ Mor Diop Ndar mi nga xam ne moom moo waral lii yëpp, di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla gën a fi mu jógee si barke Seydina Muhammad, barke Alxuraan. Di sant sama baay bu baax bi nag, baay Abdou Diop bi ñuy jooyte noppeeguñu, moom tamit jàmbaari lislaam, jàmbaari si mbokk fépp, macha Allah, Yàlla la kaj bu cat jiir si bàmmeel. Di ñaanal sama borom kër ba man Njaay, Yàlla guddal fanam, may ko wér, Njaay gaynde, moom tamit jàmbaar lislaam la, jàmbaaru jigéen la, macha Allah, laf cat, yal na Yàlla guddal fanam. Njaay guddal fan, waaye sama papa laa ko ñaan loon daaw jéeg, waaye léegi Yàlla na waaye yow guddal 100 at Njaay, maa ngi yow ñu ànd ko ak suñu njaboot gi yëpp. Di ñaanal sama waajur yi fi nekk yëpp nag, di ñaanal, di leen ziar bu baax. Sama wala papa yi fi toog, maa ngi leen ziar. May nuyu Baba Daam Bande, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Baye Manta di jox suñu wàccuwaay mi, sama doomu baay yi fi toog nii nag, sama waa kër Baye Bass Mbàkke yi, di leen ziar bu baax. Di nuyu Baye Sidi Kunta bu baax a baax, di ziar ñëpp. Nii sama doomu baay yi jóge Ndar ñëpp, maa ngi leen ziar. Jiital di ñaanal nag, di ziar Modou Ablaye Diop, xalifa Abibou Diop ak Fatou Abibou Diop, di leen ziar ñëpp ak i raqam yëpp. Yàlla Yàlla fa ñu cat musuñu seytaane. Li ñu simu si alxuraan, Yàlla may ñu continuer ko bay dem.
Surtout Baye Abibou Diop ñooy joxe noonu seen cadeau.
Kon joxe nañ seen cadeau ba noppi, ñu jàll des ci programme bi. Su ko defee, Sëriñ Saalihu Mbenn Touré dafa am kàddu yu mu bëgg a rectifier rek, bu ko defee ñu continuer programme bi. Sëriñ Saalihu Mbenn Touré mi doon wax léegi, bismillah, Sëriñ Saalihu Mbenn Touré.
Allo, asalaamaaleykum mbokki jullit yi fi teew yëpp. Ñoo ngi leen di ziar, ku nekk sa tur ak sa sant, di ko nuyoo ni di ziare sunu kilifa yi fi toog yëpp, di wax ne tey di sargal ndaw yi mokkal alxuraan yëpp, te yàlla na Yàlla defal saxal leen diine ak téere alxuraan bi sax seen xol, te di ñaanal, di rendre hommage nekk li mel ni sama maam, Maam Mor Diop ak Baye Habib Diop boo xamante ne di fi nekkoon, yàlla ko Yàlla yërëm te jégal te xaane ajana. Di dooli sant sama nijaay bi taxaw nii di Modou Yacine Diop. Tey dañ koy ndokkeel, di doole sant, maanaam hommage bu mu def si waajuram bu góor di sëñ Mor Diop ak di Baye Habibou Diop. Tey dañ lay delloo njukkal. Njukkal bi nag du mbiram xaalis wala di mbiram àdduna, parce que teraanga bu ñu ji ci famille Ndiobène bi ak lépp lu ko war di mbokk bi ak ñëpp, tey dañ la ne dañ la koy dellool. Ba tey ñu jël enveloppe bu toll ne 250 000 francs CFA, ñu ne dañ la koy jagleel ngir ci daara alxuraan bi, ci bépp gone boo xamante ne tey alxuraan sax na sa dënn. Te tamit di ñaanal bépp mboolum jullit que tey mbégte buñ fi tasee fii nii, yàlla nañ ko Yàlla mën a teewee, ñu teewee ko ay fan, ay ati at yu bëree bëri bëri bëri. Te di ñaanal tamit suñuy waajur tamit yu fi nekk yëpp, Yàlla guddal seen fan, dolli leen wérgu yaram, ba lépp lu ñu mën a entreprendre si daara ji ak ndey daara yëpp, Yàlla suñu borom yombal leen ko te defal leen ko, incha Allah. Jërëjëf sama nijaay, te ba beneen Yàlla, incha Allah.
Taala kon moom la ñu jox kàddu gi, xam naa li tolloo ci 5 minute rek, incha Allah. Ñuy sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu ànd ak dal ak déglu, incha Allah. Ñu sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu ànd ak déglu ak dal. Su ko defee ñu jox ci monsieur Yoro Ndiaye mi nga xam ne mooy wax ci turu monsieur le maire, incha Allahu taala. Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Ah, Yoro Ndiaye bi ngay wax nag, moom laa àndal nii, mu nekk adjoint maire. Birame Souleye yebal ñu fi. Ma nekk nag ndaw loo xam ne si maa ànd ak moom, ñu nekk ci mairie zone nord bi. May ma tudd Alassane Gueye, mu jël cër bi sagale ma ko, ne ma yaay sama mag. Bu ñu àndee ci barab ma war a jël kàddu, damay yëkkati kàddu gi jox la ko. Kon tey jii maa ngi moom yëpp ñu ngi fi toog, toogal fi ki ñuy wax mooy Birame Souleye Diop, mu nekk maire zone nord bi. Ah, Birame Souleye nag mi ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam. Moom ci boppam nee na moo fi bëggoon a teewal boppam, ndax nee na bés bi rëy na rëy boo xam ne ci moom muy premier bésam bi nga xam ne tombe na ci suñu ay ñun ñi. Nee na bu sañoon moom moo fiy toogal boppam, waaye nag comme am na ay ndaw lu mel ni sëñ Yoro Ndiaye mi nga xam ne ci Thiès moo fi toogal waa jamaatu Ibadu Rahman, nekk adjoint maire ci ñun fee ñu ñëw. Mais nag comme man fii laa dëkke ci zone bi, dëkk Ngent, dëkk Caali, góor gi ñuy wax góor gi Habib Diop, man mii man moo ma yar, ma nekk Caali, mu juddoo fa, yaroo fa, mu yar ñu. Kon tey bu ñu ñëwee ci bés bu toll nii, mu nekk bésub alxuraan, vraiment suñu bés la. Birame Souleye nag nee na mi ngi woo waa zone nord bi yëpp, nee na mi ngi njaboote ñëpp. Bu sañoon képp ku xewle buntu kër gu nekk, muy lu neex ak lu mënti doon, Birame Souleye dina fa taxaw. Waaye nag situation ak activité ba mu nekk fi Thiès ak Dakar moo tax fi mu bëgg a teew du fa teew. Waaye nag bu amee ñu mel ni adjoint maire yu mel ni Yoro Ndiaye ak ñeneen ñi ci des, yaakaar naa fu ñu taxaw rek day mel ni Birame Souleye moo fa taxaw. Ñuy jërëm sëñ Diop mii ak sëñ Yamar, et di ñaanal kii ñuy rendre hommage, muy suñu waajur di sëñ Abibou Diop. Ñu koy rendre ñun ñi tamit hommage, ñun ñi dëkk Caali ak Ngent gi, ndax ñun ko ko xam bu baax lañu, xam nañu famille ba, ñun ak moom ñoo dëkkoon. Di fi nuyu kilifa yi fi toog nii tamit, ki fi toogal sëñ Saliou Touré ak Touba Ndiaye ak kilifa diine yëpp ak imaam yëpp yi fi nekk, imaam Sarr ak ñëpp. Kàddu gi nag mënoon na gën a yaatu, mënoon nañu gën a wax ak leneen, waaye comme mbir mi dafa xat, Birame Souleye daal nee na képp ku nekk ci zone nord bi mi ngi yëkkati loxoom di ko teg ci sa loxo. Nee na aussi mi ngi à l'écoute ci lépp nag, muy ci daara ak lépp lu monti doon.
Mairie bi ubbil na commission yi ak lépp lépp loo xam ne si daal yitte la yoo xam ne si yaakaar nañ ne ñun waa commune bi am na luñ ci mën a def. Ku ci nekk ñu ngi toog en attente di déglu képp, di woo tamit ñëpp nag. Ku gis loo xam ne lii lu war a mën a yóbbu commune bi ci kanam la ak fu mu mënti doon, Birame Souleye nee na xeebu ci ndigalu kenn, xeebu ci pexem kenn, xeebu ci xalaatu kenn. Maa ngi gàttal kàddu gi nag, mais Yoro Ndiaye mii moom mooy adjoint maire, moom moo waroon wax, même nga tëj wax ji. Waaw, tëjal wax ji, tëjal wax ji.
Asalaamaaleykum. Xam naa maa ngi jéggalu bu baax ndax mooy sama kilifa, su waxee rek doy na. Di nuyu nag sama kilifa yi ma fekk, di jéggalu li ma ñëw toog ba pare mënul maa jóg ngir bañ a yàq protocole bi. Sëñ Amdi Touba Ndiaye ak ñoom sëñ Mor Niang ñi ñooy samay kilifa, ndax ñoo ma yar. Damaa bokk ci organisation bi, moo tax waruma fee nekk di jël kàddu. Damaa waroon ñëw ci suba bokk ci bâche bi, bokk ci lépp, waaye dafa am suñu mag bu génn àdduna sànq ci ay 10 heures ñu ko doon rob, moo tax ñu xaw a yéex a egsi. Li ma koy mottali la rek mooy monsieur le maire Birame Souleye Diop am na cër bu mu jox daara yi ci yëg ba suñu conseil municipal bi passé moom fekkee na ko. Natt nañu xayma bu mag ci ay koppar, fas nañu yéene bu ñu demaatee fii ak école de tijji, bu ñu yëkkatee li ñuy jox école français yi, dañuy yëkkati li ñuy jox daara yi incha allah. Loolu ngeen dolli ko ñaan, loolu dañ ko boole suñu budget li fekk ñu fii ne incha allah fasatuñu yéene yëkkati ñaari kaye jox école tubaab te duñu jox am lu ñu yëkkati jox école arabe ak daara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf kon kay.
Baax na, jërëjëf sëñ Yoro ci kaddu yi am na solo lool ak taxawaay boobu nga xam ne maire bi bëgg na koo taxawee ngir jëmmal daaray alquran yi nekk ci biir Thiès. Loolu lu am solo la, yàlla ko yàlla gën a dëgëral. Soxna Faati Mbodj mooy wax ci turu jigéen ñi, ñi nga xam ne dañuy jàppale daara ji.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Nee na onze billahi mina seytaani rajim.
Ñu ngi sant yàlla.
Soxna Faat ne ñi ngi sant yàlla di julli ci Seydina Muhammad.
Di ñaan sant suñu ñaari waajur.
Ne di sant suñu ñaari waajur.
Ñu ngi sant ñi fi toog ñëpp.
Ne mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp nag, góor ak jigéen yépp.
Di sant sëñ Modou Yacine Diop.
Ne di sant nag imaam Modou Yacine Diop mi.
Di wax ci suñu turu jëwriñ soxna Rabi Mbuub.
Ne di wax ci suñu turu jëwriñ soxna Rabi Mbuub ak mbootaay gi yépp.
Di sant nag ñi fi nekk ñëpp te xamante ne sëñ Modou Yacine mënuñu koo fay.
Ne mi ngi sant ñëpp, waaye na ñëpp xam ne nag sëñ Modou Yacine mi dañ koy bàyyi ak yàlla mi nga xam ne moo am pay, yàlla na la ko yàlla fayal.
Ndaxte daa jël tempsam ci ñun.
Ne imaam Modou Yacine dafa jël temps ci ñoom.
Di ñu woo, di ñuy jàngal alxuraan.
Ne di leen woo, di leen jàngal alxuraan.
Di ñu jàngal ni ñuy téye suñu borom kër, di ñu jàngal ni ñuy téye suñu kër.
Ne di leen wax farata ak sunna, di leen wax tamit ni ñu war a toppatoo seeni borom kër.
Ñu wax nag ne ñun ñooy ndey daara Touba Ngent.
Ne ñoom ñii ñooy ndey daara Touba Ngent.
Ñu ciy woo ñëpp nag.
Ne ndey daara yooyu nag ñu ngi ciy woo képp koo xam ne rek yaa ngi ci baas bi tey yaay ak baay rek, ñu ngi lay woo ci ndeyu daara yooyu.
Di wax ne dañuy doog a door.
Ne dañuy doog a door.
Koñ bi yëpp la ñu woo.
Ne koñ bi yëpp la ñu woo.
Ñu amoon suñu asaka yéene nag ñëw doon ko jox sëñ Modou.
Ne ñu amoon seen asaka yéene ñëw nag di ko terale seen sëriñ bi, di ko fas jox àllarba.
Bëggoon ko koo jox ndànk ci suuf, mu ne moom nañ ko indi ba ci kanamu nit ñi ñu jox ko.
Ne bëggoon ko koo jox ndànk ci suuf, waaye mu ne nag lu baax dañ koy reeteet, dañ koy biral ba ñëpp gis ko. Ana imaam Modou Yacine?
Bariwul nag waaye.
Imaam Modou Yacine.
Toll na ci 10,000 ak 5, 36,000.
Ne ñoom ñii daal dañuy soog a door, waaye li ci ne xeeb nañ ko muy 30,006. Nee na daal ñoo ko barkeeloo ñoom yaayu daara yi, di ñaan nag seen moroomu jigéen yépp fekk si leen ci lii ndax lu baax.
Woo nañ nag waa Touba Ngent yëpp di leen wax nañ ñu fekk si.
Ne woon nañu waa Touba Ngent yépp, wax na nañ ko nañ ñëw fekk si leen ci lii.
Ku ci bëgg am lu la leer rek nga ñëw ci soxna Rabi Mbuub wala soxna Adama Mbeng.
Ne ku ci bëgg a am lu la leer ñëwal ci soxna Rabi Mbuub wala soxna Adama Mbeng.
Wala soxna Fatou Mbodj.
Wala soxna Fatou Mbodj.
Suñuy doom ak suñuy jarbaata ne ci daara ji, ñu fas yéene ànd ak ñëpp daal leen di jàppale.
Ne yor xale dafa metti, moo tax ñoom seeni doom, seeni sët, seeni jarbaat ñoo nekk ci daara ji, ba tax na ñoom incha allahu wa taala dañ ciy sonn, ndax nit ku nekk kenn bëggul ku la gën, waaye bëgg nga sa doom mujj fi ba di la jàngal alxuraan.
Kontaan nañ ci moom nag ndax yu bëri xamal nañu ko.
Ne kontaan nañ ci yow de, ndax lu bari xamal nga leen ko, ndax ku yéeg ron ku la tegal kàndaama bañu la.
Dëgg Yàlla, dañuy forcer ñëw leen jàng si.
Ne da leen di forcer ñëw leen jàng si.
Kontaan nañ ci moom, ñu ngi ñaan mu ñaanal.
Waaye loolu door na tàllal loxo, ku ci tàllal sa loxo Yàlla boo amati loxo buy metti ci darajey Muhammadu Rasulillahi, barke Alquranul Karim. Ne ñoom it ñi ngi ñaanal Baye Abibu mu ñu tuddee bis bi, Yàlla na Yàlla besal yërëm.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf, jërëjëf. Kaddu yi am na solo, soxna Faati Mbodj. Yàlla na Yàlla dëgëral leen te gën leen ko man loo bu baax a baax ci taxaw gi ngeen taxaw daara ji. Kon xam naa kaddu gi ñu ciy toftal rek, ni mu amee ay soxna yoo xam ne dañuy jàppale daara ji, kadaalika noonu la amee ay góor. Góor ñi nag, ki nga xam ne mooy wax seen tur mooy Serigne Khadim Diop. Serigne Khadim Diop, Baye Ibra Diop Touba mooy wax seen tur. Bismillah, Serigne Khadim.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax, jiital ci nuyoo beeg ziyaare bi suñu sëriñ yii nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ba Ndar, ak suñu sëriñ yii nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ci suñu sëriñ bu mag bi te sant Mbàkke. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di jégalu kàddu yi bu baax nag ci yëkkati gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci seeni kanam, waaye dafa nekk loo xam ne ni mënul ñàkk. Ñu ngi koy jégalu bu baax. Ginnaaw loolu, ñu ngi wax ci turu association bi nga xam ne ñooy jàppale daara ji, ci daara ji nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Yacine Diop moo ko jiite, nga xam ne suñu sëriñ la waaye suñu jëwriñ la. Bu ñu kaa sëriñ mu ne leen muñu duma seen sëriñ, seen jëwriñ la. Kon boog suñu jëwriñ la waaye suñu sëriñ la. Moom it ñoo ngi koy ñaal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Mboolem lim nam ma liggéeyal Alquran lépp, Yàlla defal ko lu kawe ak njortam ci barke Alquran. Di wax lu ndaw rek loo xam ne nii ñun dañu seen nampatal, te mooy suñu jëwriñ ji nga xam ne fi la nekkoon di Sëriñ Njoogu Lo. Kooku tey ginnaaw Yàlla lépp lu waa asas man ci moom la bàyyi ko, Njoogu Lo. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Kooku moo ñu nàmpatal ñun. Biñ ñëwee Thiès moom lañ fi fekk. Daara ji bi mu ñëwee moo njëkk a wane yoon. Lépp lu sëriñ bi nekk moom moo si daan nekk ak moom. Nga xam ne palanteer yi fi njëkk a nekk sax moom moo ko fi def ak bunt yi. Kon kooku amuñu fayam. Saa suñ taxawee fii dunoo war di ko tudd ak di ko fàttaliku ba ñëpp xam ko. Kon ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu mu doon def di liggéeyal Alquran, Yàlla bu mu ci réccu dara. Ñoo ngi koy ñaanal mboolem jullit ña fa nekk ñëpp nag, di siyaare mboolem njabootu Baay Abib gii nga xam ne tey bis bi ñoo leen ko dara jaaleel. Ñoo leen siyaare ñoom it bu baax, di ñaanal suñu waajur bu góor ba Baay Ibrahima Diop. Moom it bis na ko démb la am benn at ci suuf. Moom it suñu waajur la, moom moo ñu meññi, moo ñu nàmpatal ci yoon wi, jox ñu Sëñ Moor mu yar ñu. Kon tey it mbooleem luñ man ba di ko def moom la. Ñoo ngi koy ñaanal moom it Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Di sant bu baax nag waa asas bi, ndax gis nañ seen farlu ak seen taxawaay ak bëgg gi nga xam ne bëgg nañ, ndax bis bi bañ ko dalee taxawal ba fii daanaka léegi mën na 10 at, 12 at, waaye ñoom 10 at yi, 12 at yëpp ànd nañ seeg sëriñ bi. Nga xam ne bis bi sëriñ bi sàkkuwu ko woon ci ñoom. Daje gi nga xam ne moom lañu daje di jàppale asas bi, sëriñ bi dafa taxawal bis daara ji, daan may woo, daan ne man de damaa bëgg ñoo xam dañ may jàppale ci baas bi. Yàlla dogal ñu ànd ak njóoguloo mu waxtaan ak ñenn ñi ci koñ bi, ñu dox suñu tànk ba nga xam ne daanaka jeunes yëpp daa ñuy fekk si ci liñ bëgg. Biñ demee jàppale sëriñ bi nag, ba sëriñ bi ba bis bi jàll, ñu daal di delloo bâche yi yëpp, daal delluwaat suñ muudu. Bi ñu àggee daanaka liggéey bi ni ñu ko sante woon defee nañ ko noonu, waaye ñu nit dañuy fas yéene fasante kóllëre ak yow ba bis bi saa su ñëwatee lépp loo xam ne nii war na la ci ñun ñu tegoo ko ci ñoonu lan sasee asas bi nga xam ne moom sàkkuwu ko ci ñun, waaye ñun ñoo ko sàkku ci moom. Sëriñ bi daan ñu koy nongul, daana nekk, waaye bu leen si def dara loo xam ni maam lu diis la.
Kon na kenn ku si nekk la nga man nga def ko. Nga xam ne boobu ñu ngi àndaloon góor ak ay jigéen. Tey jigéen ñi ci àndaloon ñëpp sëy nan. Nga xam ne góor yi fi des it ñoom it wax dëgg na Yàlla ñu jàpp ba jàpp ba andi seeni soxna, ñoom it ñu nekk ci. Tey jigéen ñi nga xam ne taxoon fii di wax tey, ñoom daanaka ñu si ñoom ñëpp ay jéeg lañ yoo xam ne fii la ñuy sëy ci koñ bi. Nga xam ne tey bu leen neexoon dañ naan man kat daara ji deful ma dara, waaye duñ jàppale daara ji. Waaye gis nañ ne ASAS bi li muy liggéey ni mu rafetee, ñoom it ñu ñëw ànd ak ñun, te loolu lu ñu yàgg bëgg la. Te liggéeyu góor kese su jigéen bokkul du dem. Moo tax it ñu ngi leen sant bu baax, di sant waa ASAS bu baax a baax nag.
Jërëjëf.
Ku mel ne Serigne Pape Kébé, Serigne Galaye Sow, Serigne Xaarim Diop ak ñeneen ñoo xam ne dañu yëkkat seen àddu ya di bañ ñu leen ñuy tudd. Ñooñu it ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax. Di wax lu ndaw rek loo xam ne ASAS bi dakaa sasoo woon. Ñun daanaka suñu problème li ci ëpp ay gàllankoor la, te ñun daara ji am nañ yeneen sas yoo xam ne sasoo nañ ko. Tey lu mel ne xale yi tey buñ siburoo garab yi nga xam dañ koy fajoo, waa ASAS bi jël nañ mesure ne loolu léegi dañ kaa fas yéene sasoo. Nga xam ne mboolem luy ordonnance yi nga xam ne boîte pharmacie ñun soxla nañ ko. Soxla nañ it, am nañ benn projet boo xam ne ñoo ngi ci te ci leen nekk. Ku ñu si mën a jàppale it boo ñëwee nga jàppale ñu si. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Danoo am projet boo xam ne projet base la, base. Nga xam ne fi ñu toll nii daanaka dajale nañ lu dajale lu jege 100 000 yoo xam ne ay base lañ ci bëgg. Nga xam ne programme daara ji bu ñëwatee lu mel ne layta xadar wala gàmm wala bis bii nga xam ne moom la daara ji amal, daara ji génnee seeni matériel taxawal ko daara ji. Bu ñu amee keneen koo xam da ngaa soxla it ñu luyee ko ko, nga xam ne lépp day dellu si daara ji. Projet boobu am nañ ko, ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi leen ciy woo yéen ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Kon bu ko defee loolu moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon nañu kaa yëkkati. Waaye di sant suñu mag Serigne Moustapha Diaw, moom it wax dëgg na Yàlla saa suñu wootee réunion yi nga xam day jëm ci bis bii, day bàyyi ay yitteem yëpp ñëw ànd ko ñun liggéey bi.
Baax na.
Serigne Manta moom moo ñu jox oto yi nga xam ne ci lañ yeb bagage yi di andi. Moom it ñoo ngi koy sant bu baax ak di ko gërëm.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Suñu yaay Daba Gaye moom it dajale na fi xaalis bu bari lu tolloog 25,000 jox ñu ko. Moom maam day def lu mel ne saalu alarba, nga xam ne day wër ci kër yi di leen laaj lu waay am si daara ji, lu waay am si daara ji, di ko dajale muy nekk ay juróom, ay fukk, ay juróom, ay fukk, ba bis bi ñëw mu takk mu nekk ab lim mu jébbal ñu ko. Kon loolu it ñoo ngi koy seddaloo mbooloo mi yëpp, ñoo xam ne mboolem lu ñu koy jox lu ne na ngeen jàpp ne lépp yes na. Kon ñoo ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax a baax. Lépp lu si dëng ci ñun la.
Jërëjëf.
Lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi am na solo lool te matal na. Yaakaar naa mbokk yi dégg nañ ko bu baax a baax. Xam naa kon kàddu gi ñu ciy toftal rek mooy kàddu Sëriñ Modou Diop, di doom ci Sëriñ Mor Diop Ndar. Day wax ci turu xalifab Sëriñ Mor, mooy Sëriñ Mor Xari Diop, incha allahu taala. Xam naa laataa ñuy jox Sëriñ Modou kàddu gi, kon dañuy jox ki nga xam ne mooy wax ci turu ñi mas a jaar ci daara ji. Ñi mas a jaar ci daara ji, kii wax seen tur mooy Mokhtar Diop. Laataa ñuy àgg ci kàddu Sëriñ Modou Diop gi incha allah. Xam naa sëñ Mokhtar Diop.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di tub bu baax a baax, di jéggalu sunu kàddu yi nga xam ñu ngi koy bëgg a jël ci jotaay bi, ne jotaay bi sunuy kilifa rek moo fi nekk. Kon ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Kàddu yi nga xam nag ñu ngi ko jël, ñu ngi ko jëlee ci turu magu daara ji, ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, ñi nga xam ni bi sëriñ bi ñëwee ci barab bii, ñi ëpp ci ñoom, ñoom la àndaloon ak liggéey bi. Ndax am na si ñoo xam ni ñu ngi fii tey teew nañ si jotaay bi, ñoom bari na ci ñoo xam ni ñoom ak sëñ bi ñoom ñoo sos barab bii. Koroog bi sëñ Mor, bi sëñ bi di jógee Ndar di ñëw, ñu ci bari ci ñoom, ñoom la àndaloon. Yàlla def tey ñu jàng fi ba watt alxuraan, jàng fi xam-xam, jóge fi tey ñu dikkaat ñëw toog fii ci barab bi. Loolu di tawféex bu rëy rëy rëy. Loolu it ñu ngi koy ñaanal sunu Mbokk dongo yi nga xam ni ñoo nekk ci daara ji di xam ni yàgg-yàgg ñoom it foofu la ñuy mujj, ndax daara ji kenn saxu fi. Kon ñu ngi sant bu baax sëriñ bi ci liggéey bi, di jiital ci liggéey bi ki nga xam ni moom mooy jëwriñ ji sëñ Modou Mbacke. Daaw teewoon na fi ak délégation bi yëpp ñi nga xam ñoo jaaroon ci daara ji. Yàlla def ren nekk fi, mi ngi Côte d'Ivoire. Ak sëñ Abdoulaye Diaw moom it teew ñëwoon na fi, waaye dafa delluwaat, waaye nee na xelam yépp mu ngi ci bis bi, mu ngi koy seedaloo sëriñ bi. Di soññiwaat bu baax a baax sunu mbokk yi nga xam ni ñoo jaaroon ci daara ji ba jóge fi. Na ngeen xam ni kat liggéey bii seen liggéey la, ndax alxuraan kat ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ba jóge fi ñoom ñoo ko mën a liggéeyaat, ndax daara moom ñoom daara rek ñoo xam wàllu daara. Kon nag liggéey bi seen liggéey la, rawatina yéen dongo yi. Xanaa di tënk kàddu yi rek, li Seex Ahmad Saxiir Lo waxoon ne ku may dimbali na nga ñëw dimbali balaa saa dongo yi mag. Kon yéen dongo yi kàddu googu jël leen ko ngeen moomale ko seen bopp. Ngeen xam ne sëñ bii kat ñun ñii jaaroon ci daara ji mu def si ñun li mu def si ñun, ñun ñoo ko war a dimbali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar Diop, kàddu yi am na solo lool. Xam naa kàddu gi ñu ciy toftal mooy kàddu sëriñ Dame Pande Diop. Waaw, sëriñ Jibril Diop moom mi nga xam ne mooy wax ci turu al mudirul aam li mahahid Taysir al Asir, sëriñ Mouhamadul Xayr Diop.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Moodu mi nga xam ni moom la sëriñ Ahmadou yebal mu jiite délégation bi bàyyi ko Ndar. Mu nekk délégation bu mag, ñëpp ñi ngi teew. Sëñ Ahmadou yóbbante ay kàddu cant ak ngërëm ak nuyoo ak ñaan jëme ko ci bokk yëpp. Nee na mi ngi nuyu suñu waajur sëriñ Maxtaar Siise, teewoon na fi suba. Mi ngi nuyu tamit sëriñ Daam mi nga xam ni moom mooy kilifa ak jotaay bi, te Yàlla dogal moom moo jàngal borom daara ji di jàngale. Nee na mi ngi nuyu tamit njabootu Baay Habibu Jóob bi ak askan wi Kër Manta wi yëpp, ci njiital Baay Góora ak Baay Moussa ak sëñ Manta ak sëñ Modou Bousso ak ñi ci des ñëpp, ci turu jigéen ñi soxna Maram Njaay. Ñu ngi nii tamit soxna Maram Njaay mi nga xam ne mooy ndeyu daara ji, di ko gërëm, di rafetlu taxawaayam, ndax sëriñ bi moo ko dénkoon daara ji, sëñ Moor ci boppam moo ko dénk, woo juram Baay Abibu dolli ko dénkaat ko daara ji, mu taxaw ci taxawaay bu rafet. Di nuyu njabootu sëriñ Saliou Touré gi fi teew ak waa rabita bi. Di nuyu tamit xale yi nga xam ne ñoo organisé, sëñ Xaadim Diop jiite ko ak ndeyu daara yi fi teew yëpp. Muy wax ni ki nga xam ni moom lañ dara jaale bis bi muy Baye Abibou Diop, jëf ji mu jëf, jëf la joo xam ne si ju sell la, ndax barab bi bi mu ko yëkkatee jox ko sëñ Mor, sëñ Mor toog na 10 at yoo xam ne jubluwu ci. Waaw, toog na 10 at yoo xam ne si jubluwu ci. Mu ni sëñ Mor ni 10 at day bari na bari goo xam ne bu ci nit jëfee loo xam ne si Yàlla taxut dana feeñ. Daana ñëw Ndar ba daana ñëw Cees ba ñibbiwaat te du ñëw xool ci barab bi. Léegi-léegi nit ñëw ne ko barab ba Abibu Jóob joxoon day ba tey ma nga fa, du ci tontu.
Ba Yàlla dogal bis mu jabal nu ñu ñëw bàyyi ko Ndar ñëw ubbi daara ji. Keroog biñ ko ubbee, Baye Abibu dafa wax ni bis naka tey bu ma kenn tuddati ci daara ji, bu ñuy wax bu ñu ma laaj man génn naa ci. Xam nga loolu mooy jëf joo xam si Yàlla moo tax mu jëf ko. Conférence bi njëkk a def fii, Baye Abibu teewut, ñëwut keroog. Bi Yàlla dogalee ñu gis, ma gis ko sax, nee naa ko xam naa ni am nga ngànt, waaye sama njortu bañ boo teewee ñu lay tudd moo tax ñëwuloo. Kon jëf la joo xam si Yàlla moo taxoon mu def ko. Kim joxoon barab bi tamit yàqu ko, ndax sëñ Mor daana wax ni kat alal kenn du ko yàq. Keroog bii ñëw fii Ndar googu ñu nekk, bind na fa lu mat 15 donga, ñu indi leen fii ci daara ji, ñu dëkk Ndar ñëpp. Yàlla dogal na tey daara ji boo fi ñëwee danga fekk ku dëkk Ndar, ku dëkk Thiès, ku dëkk Dakar, Touba ak fu ne ci Sénégal, ba sax Casamance sax danga ko Casamance am na fi. Kon loolu liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy rëy la. Kon Baye Abibu, sëñ Mor gërëm na ko, ndax bi mu ko joxee daara ji daf ko wax ne ko damaa xool samay biir bokk, gis ni li ma bëgg mën nga ko, moo tax ma jox la ko, waaye bu ma ko amul woon samay bokk itam xool ko ci jaamur yi. Loolu la wax. Kon kooku moom liggéeyalul famille, waaye da doon liggéeyal Yàlla rek. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, Yàlla yokk ay leer ak njëggal ak yërmande, Yàlla yërëm te gërëm te yokk tamit maqaama Sëriñ Mor, Yàlla booy leen ñoom ñaar ñëpp tàbbal aljanna. Sëñ Modou Yacine nag, sëñ Ahmadou Xayri nee na mi ngi lay gërëm, ndax liñ la fi tege woon lépp yaa ngi koy def. Ndax ci subaak léegi ku teew fii da nga xam ne fii liggéey bu wóor a wóor moo fi am, caaxaan amu fi. Li feeñ fii moom ab taxawaay la, ñi fi nekk sonn nañ, jàmbaar nañ, liggéey nañ. Loolu moo doon sababu sëñ bi indi la fi. Kon sëñ Ahmadou ak njaboot gi yëpp ànd nañ di la ñaanal, di la ñaanal nga gën a dëgër te gën a wér, Yàlla yokk wërsëgu daara ji baax a baax. Di soññi dëkkandoo yi ñu gën a góorgóorlu ci daara ji, def ci luñ ci man te Yàlla tax, ndax daara ji seen daara la, barab bi seen barab la. Kon dafa xaw a guddi te nit ñi dañoo bëgg a dellu, dañuy yemale kàddu yi foofu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Jibril, kaddu yooyu nga xam ne da nga ko doon wax ci turu al mudir Sëriñ Modou Diop mi nga xam ne moo waroon a wax ci turu al mudirul am li ma hay Taysir al Asir, kaddu yi matale na lool.
Waaw, maa ngi jéggul ba suñu sëriñ su baax si, njabootu sëriñ Ahmadou Bamba te ànd ak ñun jotaay bi, ñoom itam ñu leen di ziyaar bu baax, di rafetlu seen teewaay, ndax ñoom fu ñu teew rek fu lu baax nekk ñoom ñoo ko moom. Di leen ñaan Yàlla bu baax a baax. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf. Xam naa kon kaddu gi ñu ciy toftal mooy kaddu sëñ Daam, sëriñ Daam Pande mooy jël kaddu gi, moom mi nga xam ne Yàlla dogal na moo jàngal sëriñ Mouhamad Yaasin. Su ko defee ñu jox ko kaddu yu gàtt rek laata ñuy sëñ Modou Yaasin mu tëj jotaay bi. Kon ñu déglu kaddu sëñ Daam Pande incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa kàddu gi sax mënoon naa ñàkk, ndax xanaa dañ ma tudd sama tur te tàgguwuñ ma, ndekkoon moom la mu fi waroon wax lépp wax nañ ko, ndax jibi kàddu yi mu war a joxe mooy kàddu yi mu waroon joxe. Leneen lu ñu fi wax gone yi daanaka ràbb nañ ko ci way gone yi wax ko, kon lu fi mat a wax rek wax nañ ko. Xanaa ñaanal sëñ Mor Diop mii nga xam ne moom lañ jàkkaarlool ak sëñ Abibu mii ñu jàkkaarlool, nga xam ne dañoo ànd woon ci dëgg, ànd ci mbokk, jóge fi ba jóge fi tey, te bis bii te moo taxoon ñuy conn. Sëñ Mor lig dundam gépp da ko def ci alquran. Lan moo taxoon daanaka bis bii sëñ Abib moom itam daan dundam gépp defoon na ko ci alquran, def ko ci bokkam ba bis bii tey. Kon bis bii tey Yàlla du bis boo xam ne Yàlla da leen fekk ci Dañ koy béggee ñu nekk ci yóbbu leen aljana, barkeen barke seen njaboot. Xanaa di dénk ñi nga xam ne ñooy njaboot gi rek, ñu xam ne daanaka ñoom sëñ Moor ak sëñ Abib, kenn ku ci ne nii lañ fekke woon seeni maam, ñu ànd ci ba ànd ci ñoom ba fi ñu toll nii. Kon léegi sëñ Moor dem na, sëñ Abib dem na, waaye seen njaboot nii ñu taxawee te alhamdulilah, yaakaar na incha Allah ñu it njaboot gi duñ mujjee puso bu mu réer. Kon yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla barkeel daara ji. Sëñ Modou Yacine it, wax dëgg Yàlla moom képp ku fi teew da nga xam ne wax rafetlu nga liggéeyam, ndax am wax dëgg Yàlla mi liggéey na liggéey bi set na wecc. Ñi mokkalagul sax ku dégg seen kàddu xam ne liñ jàng set na wecc, rawatina ñi mokkal. Kon ñu ngi gàttal kàddu foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima jahilna wa zakkirna bima nasina warzuqna al-amala bima alimna. Mbokki jullit yi, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di ñaan ci suñu Borom subhanahu wa taala suñu waajur wi di sëñ Mor Diop, ma jàkkaarloo moom nii, lépp moom. Ñun liggéey bi duñ ci dara. Yàlla na Yàlla dolli leen. Suñu baay Habib Diop mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bii, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem te xaare ko àjjana. Di ñaanal suñu sëriñ bii nga xam ne mooy sëriñ Dame Diop, nga xam ne keroog bi ñu waree toll ci dem daara jàngi, sëñ Mor ci moom la ñu yóbbu woon, ñu nekk ci moom, mu jàngal ñu alxuraan ba ñu wattu. Yàlla dogal ñu dem ba jamono ñu ni ko ja ubbiwaat daara di ko jàngalewaat, mu toog nii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a yokk fanam ba lim am yéene liggéeyal ko ci alxuraan, Yàlla mottali. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, imaam yi, suñu tuddee imaam Ibrahima Sarr nga xam ne mooy imaamu jàkka ji, maanaam moom ñu bokk nekk ci gox bi, muy sama jëwriñ. Buñ ko nuyoo, nuyoo imaam yi fi teew yëpp. Waaye di nuyu sang yi tedd yi ci ginnaaw, di waa ko sëñ Basiiru mu sëñ Fall, di leen ziyaara baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sëñ Ahmadul Xayri mi nga xam ne Yàlla dogal na tey moo fi toog toogaayu Serigne Mor Diop. Ñëwul, waaye Serigne Modou di rakkam bu jugee Ndar ñëw, mel na ni sëñ Ahmadul Xayri ñëw na. Kon sëñ Modou, ñu ngi jël nuyoo bi ci sa loxo, nga tegal ci loxo sëriñ bi, di ko wax ne ñi ngi ci ginnaaw ni ko sëriñ bi bëggee woon ak ni sëriñ bi bëggee woon liggéey bi, ñi ngi ci loolu, te loolu dong ci lañ nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, fu sëriñ bi yemoon ci liggéey mu tàmbalee foofa, eggale ko foo xam dana kawe njort, ak mbooleem njaboot sëñ Mor yi fi teew yëpp, ndax daanaka tey ñëpp teew nañ ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Serigne Moustapha, docteur Mouhamadou Moustapha Diop mi nga xam ne moo waroon def waxtaan wi, Yàlla dafa dogal mu am ak ndog ci mbokk mu wàcc ca Touba, loola ko tey ñëw, waaye moom moo waroon def waxtaan wi. Kon buñ ko gisul ci mbooloo mi, ñu xam ne ngànt moo ko téye, loo xam ne ngànt lu rëy la. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, ndax mbooloo mi bari na, ñii jóge nañ Dakar, ñii jóge Touba, ñii jóge Louga, ñii jóge Ndar, moom kenn xamul nu mu toll. Ñëpp boo bëggee lim seen tur, yaakaar naa ni jotaay bi du xaj te waxtu julli jege na. Waaye maa ngi jéggalu tur yi ma war a tudd te tudd ma leen ñëpp, ñu xam ne xatu jotaay bi moo ko waral. Waaye kenn ku ne gis naa la, sant naa la, gërëm naa la ci sa teewaay, ndax fañ jógee sori na te jamono xat na. Di nuyu Serigne Salif Mbengue mi nga xam ne Ci njaboot Serigne Saliou Touré la bokk, ñëw ànd ak jotaay bi, ànd ak mbooloo mu bari. Loolu nag ku la yëgul, joxul yitte li ngay def du ko def, ndax mënoon naa ñëw wala mu yable wala mu ñëw moom doom, waaye dafa ñëw ànd ak mbooloo mu bari. Kooku day war a ni li nga ko woo jox na ko yitte fullaal la. Kon Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla na Yàlla yokk fanam, bàyyi ko ba ci kanam ak kanam ci barke Alquran karim. Di nuyu waa Mbour, Serigne Modou Yacine Diop dëkk Mbour, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yaa sa njaboot yëpp, gis nañ seen taxawaay. Di nuyu waa Kees, rawatina nag suñu mbokk yi nga xam ñoo lañ bokk nekk ci dëkk bi, muy waa Kër Maam. Ñoom ñëpp ci njiital Serigne Gora Diop ak Baye Moussa Diop. Te Yàlla dogal na ñoo fi mag, ñoo nekk ci mag ñi. Ñooñu buñ leen nuyoo rek yóbbaale nañ njaboot gi yëpp. Waaye nag sëñ Modou Rokhaya mi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy njaboot gi moo nekk ca kanam, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñoom Modou Moussa ak Manta ak Cheikh Diop. Di nuyu ñoom Maram Ndiaye, Faat mu Sekk mi nga xam ne sama jigéen la, lépp lu may def la su ma ko woowee mu taxaw ca ba ma sëkk. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu sëñ Moustapha Diaw ak njaboot gi yëpp, boo limee da ngay am ñooy bàyyi. Di nuyu Serigne Yoro Ndiaye mi nga xam ne moo fi teewal Birame Souleye Diop di adjoint maire fii ci maire zone nord, teew na ci turu Birame Souleye, ànd ak kilifa gi nga xam ne moo doon wax sànq. Ñu ngi ñaan Yàlla lépp loo xam ne am nañu yéene liggéey ko gox bi, Yàlla defal leen ci lu kawe njort ci barke Alxuraanu karim. Di nuyu dëkkandoo yëpp. Bu ñu ne dëkkandoo yi nag mooy ñoo bokkal jàkka ji ak gox bi. Ñooñu nag boo tuddee Baye Mandour Kébé ak Baye Xabaan Kébé, Baye Xabaan Gueye ak imam ak Ibrahima ak sëñ Ibrahima Sarr mii nga xam ne moo dëkk nii, Baye Mbaye Kébé, da nga yóbbaale magi koñ bi yëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Di nuyu waa Caani teew na ci, ak waa Jaxaaw, Madina Fall, Cité Lamine, Cité Senghor, Kees daal ñëpp daanaka teew na. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen nuyu kenn sa tur. Di nuyu sëñ Jiiri Mbàkke mi nga xam ne sama wóllëre la, dañuy nekk daara ja, daanaka ñoo bokkoon néeg, ñu jaxasoo woon lool. Boobaak léegi mi ngi ànd ak man, lépp lu ma ko woo mu bàyyi itam yëpp ñëw, mosu koo tardé. Kooku nag ànd la boo xam ni ànd bu dëgg la. Kon Serigne Jiiri, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne doom la ci sëñ Mamoor Samb moom Serigne Fallou, moom it sama wëllëre, di ñëw ci man lu bare bare bare. Yeex naa ko wax bi, waaye boo ko waxee bis dafa bàyyi lépp daal di ñëw. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaare, di ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Suñu am Touba Ndiaye, ñu ngi lay ziyaare. Di nuyu mboolem ñi nga xam ñooy dimbali daara ji maadiyan wa maanawiyan. Buñ ne ñuy dimbali daara ji nag, rawatina association bi nga xam ñoom laa àndal saa yu ma jugee ñu jóg fi ne bis bi bu taxawee amatuñ jàmm. Réunion, bàyyi seen guddi gi dañuy ñëw, bàyyi seen waxtu ñëw teew di réunion, di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan nan la bis bi di jege ba ñu egsi ci tey, duñ noppalu. Ñooñu awma seen fay, boole ci dajale seen alal, ndax baax bi xam ngeen ni bu ngeen gisee xam ne alal bi bare bare la ci def, waaye lépp ñoom seen xaalis la, seen alal la, man def ma ci benn dërëm. Loolu nag bu la Yàlla dimbalee nga am mbooloo moo xam ne jàngaloo leen, yaroo leen, defoo ci ñoom dara, dangaa ñëw rek ci koñ fekk leen fa ñu wëlbati ànd ak yow, loolu tawfeexu suñu borom la. Kon ñoom ñu ngi leen ñaan Yàlla ci njiitu Serigne Khadim Diop, ñu ngi ko àndal ak Galaye Sow, Khadim Fall, Khadim Diop moom Baye Moussa sonn na ci lool, ak ñoom góor ak Aale Sylla, ak Pape Kébé. Pape Kébé moom na ko ñëpp xam, moom képp koo xam ne am nga looy indi ci daara ji, boo gisee Pape Kébé jël nga estimé, bu la neexee mën nga koo jox, ndax daanaka liggéey daara yëpp moom moo ko yor.
Pape Kébé ku jàmbaar la ci daara ji, ku am taxawaay ci daara ji, ak ñi nekk association bi yëpp ak ñoom galas. Bu ma limee damay juum. Ci jigéen ñi soxna Aada Mbeng ak ñoom Raabi ak Fatou Mbodj mi doon wax ak mboolem soxna yi àndal ci liggéey bi, ñu ngi leen gërëm di leen sant, ndax ñoom ñooy teg waxtaan seen biir ne war nañoo def ndayu daara tax jàppale daara ji. Man nag képp ku la bëgg lu baax, bëgg ko liggéey Alxuraan, boo ñëwee dama lay tatagal ne la bismillah marhaba. Waaye ñoom ay jigéen ñi jàmbaar la, chaque semaine dañuy ñëw ñu war daara yëpp, ñu bala ko am fet wicc delluwaat ñu delloo seen alal. Gis nga tey indi nañ fi xéewal bu bare bare bare, te xam naa ne liñ ma jox ñoo ko gën a bëgg, ndax ay jeeg la ñuy sëy yoo xam ne xam naa ne amuñu dara. Kon buñ mënee dajale seeni alal di la ko jox, war ngaa xam ne ñàkk woowu fu sori la jóge. Moo tax ñoom liñ ma jox daanaka moo nañu ko bay jox, ndax moo ñu ko bàyyi ci abi kenkaay bu liggéey daara jugaatee ñu def ko fa. Moom lañ ko dénkoon, waaye incha Allah su ma bàyyi ko fi ñoom moom laa koy delluwaat. Ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal. Seen wax seen taxawaay ci daara bi rafet na lool. Waa koñ bi moom awma seen fay. Bu bis bi taxawee ñëpp koy jóg, góor ñi ak jigéen ñi. Fi ne añ bi te 7 heures lañ ko taaloo. Am na ñoo xam ne doo leen gis sax, dangay xool ak gis mbooloo mu bari ñu daje ci barab, ñoom ñëpp nekk ci liggéey bi, liggéey ko ba lépp yem ñu def seen yoon. Loolu nag lu ma Yàlla dimbale la ci Touba Ngent gi ma ne di ko sant sama borom, waaye di leen ko gërëm. Ah, di sant it maam Boussa Ndiaye mi nga xam ne moom it fii la dëkkoon waaye dëkkatu fi, ñu ngi fa jam ñaaje, waaye lu xew ci daara ji su ma ne ko maam Boussa rek mu bàyyi léppam ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waa Thialé it gërëm nañ leen. Ak surtout Baye Xay bu Jóob yi nga xam ne ñoom it ñoo dajale seen alal léegi indi ko, ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal, ndax buñ ko defee war nañ koo def, suñ ko deful war nañ koo def, ndax seen baay kat moo doon suuf si dem jox ko sëñ Mor. Kon su daara ji eggee fii, ñoom jàpp ci daara ji ñoom lay jàpp. Kon li ngeen def nii sant nañ leen ci, gërëm leen, ñu ngi leen ñaanal Yàlla. Ah, kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Soxna Maram Ndiaye mi nga xam ne moom la Yàlla dogal, sëriñ bi moo ko dénkoon daara, moom sëñ moo ko woon ndax ne ko dénk naa la daara ji, man dénkuma ko daara ji, kon ndayu daara ji moom sëñ Mor moo ko defoon. Boobaag léegi nag mi ngi ciy góorgóorlu kéem te lay kàttan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla Yàlla guddal fanam, li mu bëgg a liggéeyal daara ji Yàlla yombalal ko ko, ndax xolam yaatu na te jikkoom rafet na. Sant nañ ko baax a baax te di ko gërëm. Waaye nag duñ sant sëtuñ suñu yaay Daba Gaye. Suñu yaay Daba Gaye moom it di ko sëñ Xaadim waxee lool, day dajale alal woo ay mbokkam ñu di leen cotiseloo bu ñëpp ñëwee, maanaam lépp bis bi ñëw mu dajale ko ci daara. Ah, ak Fatou Bintou Gaye ànd ak waa këram ñëpp, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara te génnaat muy mbooloo ñi nga xam ne ñoo sol yu weex yi, nga xam ne ñoom sama loxo ci lañ nekkoon, Yàlla def tey ñu ñibbi, ñëw ñeekuwaat ñëw ñoom ñëpp fas yéene liggéeyal daara, indi bi addiya bi takk, indi bi lu toll ci 300 000 ne ñoo ko def ci daara ji. Te ay xale lañ yoo xam ñii élève lañ, ñii ci jàng liggéey lañ toll, daanaka amaguñ dara. Kon ñoom it ñu ngi leen sant baax a baax te di leen gërëm. Ah, waaye duñ sant surtout ñu waa daara. Bu ñu nee waa daara ji mooy jàngalekat yi. Jàngalekat yi ku mel ne sëñ Ibrahima Fall sama rak ak sëñ Abdou Simi ak Dew Si ak ñi nga xam ne lañ ko àndal, ndax liggéey bu mel ne nii mbooloo moo ko seet. Ñu may ñu tuuti rek ñu yeggale, ndax li ñuy wax dafa am solo. Kon jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci jàngale, coono ju métti la ñuy daj pour mën a jàngal xale yi. Ñoom it ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, di sant jigéen ñi, ndax man doom su ma nekkoon ci daara ji du sot, waaye faw nga am ay jigéen yoo xam ne Ñoo lay jàppale daal. Ñooñu ñi ci jiitu mooy soxna yi nga xam ñoo ne ci kër boo soxna Sofi Diop ak soxna Aji Daba, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, seen taxawaay rafet na. Waaye soxna kenn bi nga xam ne moo lay jàppale ci liggéey bi, soxna Sofi Diop jàmbaar la, na ko ñëpp ñaanal, ndax jigéen ñi moo leen yor di leen jàngal, sonn ci ñoom lool. Li muy daj ci ñoom, seen waajur bi leen jur bu nekkoon seen kër mun ñoo def ci moom ci ñoom lu wees li muy def ci xale yi. Lépp seen bopp yi bu ñu waree létt moo cay nekk, buñ teeñee moo cay nekk, moo nekk seen sawukaay, maanaam topp seen ba pare nag di leen jàngal. Ku mel noonu bu la ko Yàlla tëralee ngay liggéey ci Alxuraan, dangaa war sant sa borom. Kon soxna Sofi Diop mi jàmbaar la, tey tax na ma ñeme jël dongo bu jigéen bi. Ma ci duggee ba ci biir sax, sama xel jox na ma ne bu dul woon ak ku mel ne moom dama koy fàtte, damay tëjaat daara jigéenam ko tëj, ndax jafe-jafe ak coono yi ci nekk, daanaka coono rek moo ci nekk. Kon loola bu fekkee am na ay jigéen ñu fi nekk mel ne soxna Sofi Diop ak Aji Daba mën a muñ, ubbi seen dënn, yaatal xale yi, loola bu amu woon yaakaar naa ne du sotti. Dafa mel ne ñu ngi taxawal bi, kon xam naa ne dañuy am na kàddu yoo xam ne ci waajur dongo yi la bu jublu. Koo xam da ngaa bëgg a yeewee ko, mën ngaa yeewee ku bilew nag, waaye waajur yëpp nañ jël si waxtu wi yi liñ bëgg a wax, incha Allahu taala ñu wax ko ñoom. Ñu ngi taxawal. Asalaamaaleykum.